Nuyu bu baax, di la ziar, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne rek ñi ngi wéy di ànd ak ñun ci bile jotaay. Donc mën ngeen wéy di partager, mën ngeen wéy également di ànd ak ñun ci li nga xam ne rek moo di bile jotaay. Sans plus tarder, ñu dugg ci li nga xam ne rek moo di bile waxtaan, daal di ko dooree saak lu soxal audition ki nga xam ne rek moo di Doudou Wade. Ndek ni démb nag moom nga woon foofee ca sûreté urbaine. Waaye bu lay ñëw justement ci audition Doudou Wade, dafa am kenn koo xam ne démb gis naa ay waxam ñu bëri di ko partager, mu di Omar Sow. Moom nag nee na nañu épargner Ousmane Sonko ci wàllum convocation. Moom dafa jàpp ne lépp ci li nga xam ne rek moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Ce discours, d'habitude li ñu koy dégg venant de cette opposition quand même lu néew la. Moom gis nañ ko fan yi lu bëree bëri dafay faral di bind que mu ngi ci solitude, mu ngi ci nangam. Kaddu yi nga xam ne Omar Sow yëkkati na ko, lan mooy sa jàngat?
Waaw, li mu yëkkati de, man duma ko jàngat. Omar Sow mën naa am mu nekk surenchère, nga wax li nga xalaat pour gars yi noppi loola, mais lu ci mën a am mooy li mu wax, lan lañ ci jàngat. Xam nga, wax naa ko sànq, mooy li ma wax sànq ci kaawu Sophie. Xam nga tey Doudou Wade mu ngi noonu ñu yóbbu Ousmane Sonko. Moom daf ñu teel a wax bi mu wootee fee ci King Fahd Palace. Lan la fa waxoon? Ne lii ñuy teg sama kaw, su bëggoon mu dakk mu dakk, ndax ku ko wax ñu woo la tée la, ñu pare giiñ ma ko. Loolu nag, képp ku am xel ak xalaat da nga xam ne li xew mi ngi fii. Te loolu mu wax opposition mooy dëgg. Ñoom ku ci dem wax lan ngay wax Ousmane Sonko, loo dégg loo wax rek ñu ne la Ousmane Sonko. Te pourtant Ousmane Sonko mi ngi ak ay problème am ci loo xam ne luñ ko jaay doole teg ko lu dul yoon, injustice. Ay waa këram, gis nga ko li ma la wax léegi, injustice. Waa te ñële ñoom ku ci saaga wala nga def leneen ak leneen ak leneen, dafa mel ni benn genre combine bu am. Parce que wax naa ko démb, li tax ma dem démb nag fii moom laay njëkk a wax. Xam ko barki démb naa, non, barki bi saaga démb sax ci mujj, donte ki ma woo moom saagawul, daf ne ma lu tax nga naan Macky Sall waruta recevoir Abdou Nguer. Kooku sax waxtaan nañ, mais keneen ki bi mu waxee li mu wax ne ma fu ma la gis nangam ak nangam, gis naa li nga wax Doudou Wade wala nangam ak nangam nangam. Ma ne ko suba mu ne ma ne ko nañ daje fa ñuy dégloo kii, dana leer. Ma dem démb, en tout cas gisuma ko. Bu fekkee ne daa fondre ci biir masse bi mu wax ñu, damay wax foofu rek ne man Sénégal gii awma fi sens interdit. Ma ko waxaat fii, moo ki tëkku ne nangam ak nangam, am na keneen ku wax leneen. Danaa leen wax ne leen gàmmu fa ma daan gàmmu ci Tiwaawan, incha Allah fa lay gàmmu muy kursu ba. Loolu moom danaa ko wax ñëpp ñoo xam. Bu fekkee dëkk bi dafa am ay terrain sas garde wu kenn wala sens interdit wala feneen ak feneen, Sénégal laa wax, fu ma neex laay dem, xanaa fu ma justice tere. Loolu moom dama koy teel a wax nit ñi mu leer. Léegi bu ñu waxee loolu, mooy li Omar Sow wax dafay dëgg gu wér. Dëgg gi naka la? Mooy Doudou Wade lu mu wax, émission bi lu ko togg. Man xam nga Doudou Wade téye ko fa, moom rek moo xamul woon ne day ñibbi démb, waaye ñun ñëpp xamoon nañ ne day ñibbi. Moom moo ragaloon ba jàpp ne day du ñibbi, ba tax wuy ji wut, waaye ñëpp xam ne day ñibbi. Benn rek muy côté question d'humanisme, donte ne woo gi déglu dafa am solo, parce que dafa am loo xam ne dañ ko wax nii rek, mais dañ ko yëgoo di ko waxante. Ku njëkk a wax muy Karim Gueye, moo njëkk a yëkkati kàddoom ne armée, toujours armée, mooy ñi ma doon waxal sànq di leen ñaan républicain, ne leen bés bu armée jëloon dëkk bi, non du mel ni ma, loolu maa ko ci yokk, mooy du mel ni Burkina, parce que loolu lay sous-entendre, parce que Burkina lu fa am ak Mali mooy jëloon nañ wax ne 6 mois après ñu ngi continuer. Moom muy garanti nga mën a dégg ci waxam mooy mën ngeen a jël pouvoir bi, waaye buñ jëloon pouvoir bi, bu sëriñ si waxee, ku mel ni sëñ Mountakha bu waxee 3 mois ñu indi ay élection. Ndax lan mooy fal nañu démocratiquement am réew président, ñoom ñu ne du ci dal. Karim ngay daaneel ki nga xam ne moom la ñuy wax Barthélemy Dias jël ne duñu àggali seen mandat bi. Ku ciy wax nag danaan yàlla bu mu am wala kii naan bëgguma ko, mais dana ko wax ñu ne pat. Keneen waxaat muy Moustapha Diagne, waa Pastef dañuy jéem a jaay dof-dof. Gis ngeen température baa ngi yéeg, mooy tàngoor wi.
Tension sociale bi wala nangam mi ngi yéeg. Ne sax Farba Ngom, gis ngeen keroog militant mi bi mu wootee añam ni mbooloo mi bare, suñ moytuwut nangam nangam yegg. Ñu ne déet ne waay, ki nga xam ne mooy Pape Malick Ndour jóg ne déglu leen ma, déglu leen ma, on veut que les forces vives de la nation, maanaam ñu daje jële fi ñii, société civile bi jële fi ñii. Suñ leen fi jëlee, président Macky Sall la ñëw def transition. Le mot transition ci coup d'état putschiste fa lañ koy utiliser. Ñii ne waaw, bu fekkee ne président dafa dem vacances wala mu démissionné wala mu dee wala nangam ak nangam. Te foofu la nga boo demee ci article 39 de la constitution sénégalaise bii wax ci loolu, la mu wax lenn la, muy président bu defee yi mu tële mbaa mu dee mbaa mu dem vacances, président assemblée nationale moo koy suppléer. Le mot suppléer la utiliser. Teg ci sax de moom it li dal kee bu ko dalee, maanaam tey Yàlla tere président assemblée daje fenn, ndok am fa, ñoom ñaar bu ñu demee kan ñu ne kan moo koy suppléer, ñu ne premier vice président. Kon cas boobu bu amoon tey ci Sénégal, Yàlla tere, Ismaïla Diallo mooy nekk président de la République. Su weesoo Ismaïla Diallo, ku ñuy wax Mbène Faye. Su Mbène Faye jàllee, ñu indi Cheikh Thioro, lijjanti ba xam il parle couramment la français am déet. Su kooku ñëwee, ñu ñëw indiwaat Rocky Ndiaye ba nañ koy toppee, nañ koy toppee ba kii Diallo sax nu mu tuddee, waaye ndaw sa APR sos nekk huitième vice président sax tey mënoon na koo ñëw nekk. Léegi loolu yëpp leer, Pape Malick Ndour ñëw, procureur woolu ko. Xanaa kooku gone la. Doudou Wade moom mag la, 80 ans mi ngi ciy dugg, presque 79 ans mi ngi ci xaw ma, waaye kooku gone la. Ñu téye ko jékki-jékki bàyyi ko bàyyi bu yomb nii. Daje woon nag la Baba la nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye waxoon ci diggante coalition biñ taxawal ak ñi ami nit te dooni politicien, Farba Ngom, Pape Malick Ndour, keneen ak keneen ak keneen. Yooyu yëpp di ñëw di am lu muy wane. Ay nit comme Bougar Diouf toog di wax kàddu yoo xam ne nii kenn du leen wax dara. Léegi loo mën a def lu may dëggal li Omar Sow wax? Léegi kooku nag la ay nit taxaw ne réew mi ñu ne daa metti ci ñëpp, dafa metti. Réew moo xam ne nekkuñu état de siège. Ci jamonoy Macky Sall gisoon nañ ko. Macky Sall fii Sidi Lamine woo nañ ko police, muy doomi soxna. Tey nii ñu woowee Doudou Wade moom dañ koo dem wooy jëli ko, tëral ko ci karo yi. Fii la fekk ñëpp. Bara Gaye ñu seeti gisuñu ko, ñu téye jabaram, même Biram Souleye Diop ak ñeneen ak ñeneen. Karim Wade ñu jàpp ko, faussé ko. Macky Sall daal lu ko neexoon la doon def, mais ñoom duñu ñaawlu. Tey ñii di ñaawlu naan affaire démocratie tëj nangam nangam, ñooy taxaw di wax. Tey li Omar Sow wax daf ko wax, mais ku geestu gis ko. Léegi nag man damay laajte, man ki ma faloon, man mu wax ma ne ma su fekkee ne da ngeen a bëgg continuité, ñiñ daan tëj te defuñ dara, ay nit di exilé di dem, ay nit di nangam nangam, bu ngeen bëggee ku mel noonu mu koy woyal, seeti leen keneen. Xaj na kooku mooy Amadou Ba. Meeting collectif la président Diomaye wax lii, xaj na mooy Amadou Ba, maa ko ci yokk. Damay bañ ñu woolu ma ne ma yaa waxal président loo ko waxul, mais li ma wax nii moom la wax. Daal di ne su ngeen bëggee nag koo xam ne dafay ñëw wane rupture, rupture am, njub am fi, parloo bañ fi am, du ma xooli nangam, man maa représenté parfaitement kooku, man kooku laa parrainé, mais kooku laa voté li def tuuru presque mën naa ne xaaju Sénégal ma def ko, maag ña ma ko àndal, poulet mi bokk ci, jàpp fële Italie, keneen ak keneen jàpp fa, ku ci nekk fa nga nekk, mu ñëw falu yu mel nii di am. Maanaam ñun daal lim ñu waxoon ne plat bu weex xàtt la, yéen a ko commandé, waa d'accord, mais ñun buñ ko commandé, ñun buñ ko waree lekk, ana sàcc si, ana tappalekat yi? Bi ngay doog a falu fii, ku yoreloon nit daa gaaw nga fay ko, parce que dañu ne caaxaan faaxa. Mais tey la moo tax rey yi ñëwaat fii weer wi ñu kii ñaata nu ngeen koy tudde, xaw ma benn nom bu ñu indi naan féminicide, xaw ma nangam, xaw ma ay sacrifice la, xaw ma du mu demee noonu.
Kuñ naan dag jam nañ ko fii ak tagg nañ ko fii ak nangam ak nangam, insécurité installé waat. Réew mi lii la, réew mii lañ jëloon yaakaar jox ko nit, mais yaakaar jooju, Bamba, bu ko kenn dindi, bu kenn découragé, maanaam dañuy kokkali, bu ñu may kenn prétexte ñu naan diw comme li ñoom Doudou Wade di saamandaay quoi, nangam mën naa am. Parce que dafa mel ni réew mi soxoree ko Sonko sax mën naa yegg fenn fi, du ma ko tudd. Maanaam dafa mel ni réew mi soxoree ko Sonko pour mu jotti, parce que Sonko, bu leen fàtte ne toog na ñu bàyyi ko 5 jours après, Karim Gueye ak ñeneen ñi naan pale pale pale, mu ne leen déedéet, dañ ko fal ba 2024, nañ ko encadré. Mais ngor googu Sonko amoon, Macky Sall moom yoru ko. Taxaw na ne d'autres forces organisées le feront à leur place. Mooy lan? Li élève am bi mujj def, Omar Seck Mballo, simulé benn coup d'état. Sonko mayu ko loolu, ne ko tànn naa ba pare. Léegi nag lii xew ci réew mi nga koy dégg nii, ñun gone yi li ñuy bañ daal mooy combine bëri. Kum neex nag nga teg sa coalition dem jàkkaar loolu ak ñun, mais dans les règles de l'art. Sénégal tradition démocratique la am, voté lañ xam, xamuñu combine bëre. Lii nag maa ngi ciy wax soldaar yi rek, nañ ñu ci dimbali rek,